Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Mbokki jullit yi, ñu ñëw ci ay kàddu yoo xam ne ñoo ngi ko tuddee ndax dañoo xamut wala dañoo gëmut li nu sunu boroom subhaanahu wa ta'ala wax ak li nu sunu yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Ñun jullit, li waral kàddu yi mooy ay kàddu yoo xam ne fan yi bari na lool ci ay kàddu yoo xam ne cosaan ba am na ku yëkkati ay kàddu, ñu ne kàddu yooyee tooñ la jëmale ci aw xeet wala ñuy diinawoo diiney nasaraan di chrétien yi, ba kàddu yooyee waral kàddu yu bare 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 bari gannaaw gi ci ay jullit ak ñu dul jullit. Kàddu yi ci bare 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 bari nekk ay kàddu yoo xam ne nit ki gëm Yàlla subhanahu wa ta'ala, gëm yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, xam li ko Yàlla wax, xam li ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dafay yéemu lool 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 ci rawatina kuy woote woo ak njullit naan njullit la, naka lay waxi wax yu mel nii? Ndax kii gëm na li ko boroomam subhanahu wa ta'ala wax wala gëm na li ko yenenteem sallallahu alayhi wa sallam wax am déet? Ba loolu moo waral ñu tuddee kàddu yi ndax dañoo xamut wala dañoo gëmut. Dinañ tënk wax ji nag, ndax bu ñu dellu woon ci Alxuraan dinañ fekk laay yu bare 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 di wax ci lii ñuy bëgg a wax. Kadhalika bu ñu dellu woon ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak sunnaam ak dundam, dinañ fekk ay wax yu bare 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 yoo xam ne mën nañ ko see wax, waaye ci ak tënk ci ay simili yu néew dinañ ci yam ci yenn aaya ak benn xadiis bu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñu laaj sunu bopp, bépp jullit lay adressé sama wax ji, nga laaj sa bopp ndax gëm nga lii Yàlla subhanahu wa taala wax am déet, ndax gëm nga li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax am déet. Nga natt sa bopp, ndax ñàkk koo gëm mooy génn nga ci diine. Maanaam jullit bi warta am sikki sàkka ci li ko Yàlla subhanahu wa taala wax, warta am sikki sàkka ci lu wér jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loole amut. Booy am ak déng-déng rek ak diit diital ndax lii dëgg la am du dëgg, yow delluwaatal duggaat ci diine, xam lan mooy lislaam, xam lan mooy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, xam lan mooy seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, jaamam la. Ndax baat ñaari baati seede yooyee di laa ilaha illa Allah ak di seede ne Muhammadun Rasulullah, ay waat la yoo xam ne dafa am lu muy waral ci jullit bi. Du ay kàddu ñuy wax ci làmmiñ rek, waaye ay mbir la yoo xam ne jullit bi ni ko làmmiñam di waxee noonee la ko xolam di fase, ay cëram di ko jëf. Laa jësa jiitu, borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni ci surat al-Maida ci laaya 17, 17: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Balaaya ja jeex. Ñi nga xam ne day ñooy wax naan Isa di Jésus, ñu naan ko almasix di doomu Maryam, ñiy wax naan Yàlla la day, ñooñee weddi nañ, ñooñee ay yéefar lañ. Yàlla ko wax, du samay kàddu. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasixu bnu Maryam. Di kàddu yoo xam ne yu leer naññ la.
Laqad kafara alladina la Yàlla subhanahu wa taala wax. Nga gis ku taxaw naan la waaw, buñ leen wax ay yéefar, ay croyant lañ. Lan lañ gëm? Lan lañu gëm? Sunu diine lañu gëm wala seen diine ñoom? Naam, du sunu diine, maanaam gëmuñu sunu diine, kon ay yéefar lañ, wedd nañ sunu diine. Bu fekkee seen diine ñoom ngay wax ne ñoom lañu gëm, diine la joo xam ne Yàlla na saxal na ko, comme ni ko yeneen laaya ñëw di saxalee. Dinañ ci tudd kadalika lenn, maanaam seen diine dafa nasax, valabalatul. Yàlla subhanahu wa taala moo ko nasaxal, moom moo seede ne képp ku ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa war si moom mu gëm ko, topp ko. Képp ku ko gëmul, toppoo ko, newoon ci jeneen diine ju jiitu woon, donte ne diine joojee amoon na jamono mu valable, am si ñuñ ko yónni woon wala ñu ñu yabaloon ci diine joojee, gannaaw diine lislaam ñëw, Yàlla nasaxal na ko, nekkatul diine ju baax, nekkatul diine ju valable ca Yàlla subhanahu wa taala. Dina ñëw ci yeneeni laaya. Si ñaareelu aaya bi, mbokki julliti, Borom bi subhanahu wa taala wax ni: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun waxid wa in lam yantahu amma yaquluun la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim. Si laaya 73 ba léegi si suratul Maida, Borom bi subhanahu wa taala wax ne ñi nga xam ne ñooy wax ni Yàlla day moo ñetteel ñetti Yàlla yi ñu am, maanaam ñoom ñetti Yàlla lañu am, Yàllaay ñetteel ba, kenn ka di Isa di Jésus Yàlla la, Maryam Yàlla la, Yàlla leen ñetteel. Ñi wax loolu, Yàlla nee na wedd nañ, ay yéefar lañ, wedd nañ, ay yéefar lañ. Kon lii Yàlla ko wax, du sama wax, du waxu Sàmba, du waxu Demba. Bu ma nee yéefar du sama wax, Yàlla ko wax. Laqad kafara, fexeel firil ma baat bi, indil ma beneen baat bu muy firi bu dul kéefër. Ñi nga xam ne ñooy wax ne ñetti Yàlla am, Yàlla ne wa ma min ilahin illa ilahun waxid, te amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul kenn. Te nee na bu ñu bàyyiwul loolee, wa in lam yantahu amma yaquluun, bu ñu bàyyiwul loolee ñuy wax naan Yàlla dafa am moroom wala dafa am doom, la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim, ñooñee weddi mbugal mu tar dina leen dal ëllëg yowmal qiyaama. Kon nañu tuub. Yàlla teg ci ne afala yatuubuuna ila Allahi wa yastaghfiruuna wallahu gafurun rahim. Nañu tuub, jéggalu, dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Te bu ñu jéggaloo, tuub, dellu ci Yàlla day, nañu fekk ne Yàlla subhanahu wa taala mooy jéggalaakoon, mooy yërëmaakoon. Kon ki war a tuub mooy ki wax lii. Bu fekkee dañu ne daa am ku taxaw wax ne maanaam chrétiens yi nangam ak nangam ak nangam, ñu wëlbatiku ñu kooku daf leen war a tuubal, dafa war a weddi ay kàddoom, waliyaadu billah. Ki war a tuub mooy ki wax wax jure ji ci Yàlla subhanahu wa taala. Buñ ne dafa am ku taxaw naan waaw daf leen offensé wala dafa ŋàññi seen diine wala nangam ak nangam, mbokki jullit yi, ana kaddu gu gën a rëy ku wutal Yàlla subhanahu wa taala doom? Ana kaddu gu gën a rëy ku wutal Yàlla subhanahu wa taala moroom? Ana lu ko gën a rëy kaddu goo xam ne bañ ko waxee Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne takaadu samawat yatafattarna min fawqi, asamaan yi nes tuuti rek ñu xar, suuf si di xar ci kaddu gu rëy googee, an daaw lirrahmani walada, montagne yi di daanu Ci kaddu gu rëy gi ñu wax Yàlla subhanahu wa taala, amul kaddu bi Yàlla subhanahu wa taala bindee àdduna ba àdduna di tukki, kaddu gu gën a ñaaw, kaddu gu gën a rëy ku wutal Yàlla doom, ku wutal Yàlla moroom, mooy tooñ wi gën a rëy. Kon bu ma kenn wax ni boo taxawee wax ne chrétiens yi nangam ak nangam ci seen pas-pas, danga laal seen pas-pas, wala danga diingat seen pas-pas, wala danga offensé, wala danga tooñ. Ana tooñ gu gën a rëy tooñ Yàlla subhanahu wa taala? Mbokki jullit yi, jullit bi war naa xam diineem, jullit bi war naa xam diineem, war naa xam pas-pas bu wér, ndax li yëpp la ko waral mooy ñàkk am base bu wér ci wàllu pas-pas, ñàkk xam li Yàlla subhanahu wa taala wax nga gëm ko, xam li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax nga gëm ko. Kon Yàlla wax na ci laaya ji ñii dañoo war a tuub, lii dañ ko war a tuub. Kon ñoom ñoo war a tuub, bàyyi wax ju mag joojee ñuy wax Yàlla subhanahu wa taala guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ñu ngi koy dégtal sunu nopp yi, ñoo ngi koy dégg te kenn waxul. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñoo ngi dégg ñuy wutal Yàlla subhanahu wa taala doom ak di ko askanal doom te kenn waxul. Kon tooñ gënu ko rëy. Ci ak tënk, mbokki jullit yi, ñetteelu laaya ji, borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne ci loo xam ne jullit ñu bare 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 ñi ngi koy jàng ci suratul bayyina: inna alladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Am ñu taxaw naan la waaw, Yàlla sax subhanahu wa taala bu leen wax ci alquran dafa leen di wax boroom téere yi, te loolee tagg la, waliyadu billah. Ab jullit buy taxaw di wax lool, bal ñu naan imaam. Yàlla bi mu leen waxee waa ahlul kitaab, boroom téere yi, ndax yéefar yi ay asnaaf lañ, maanaam ay façon lañ. Am na ci yéefar yi ñoo xam ne ay bokkaalekat lañ, maanaam ay jaamukati xërëm lañ. Am ci yéefar yi ñoo xam ne naam Yàlla joxoon na leen téere, waaye comme niñ ko waxee woon, Yàlla dafa nasaxal seen diine gannaaw bi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ñëwee. Moo tax ci laaya ji Yàlla wax ne inna alladina kafaru, ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi, min ahlil kitaab, ci ñi Yàlla joxoon téere, weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ koo topp, te seeni téere Yàlla leeral na ci alxuraan ne waxoon na leen ne am na yenente buy ñëw, waxi melokaanam ñu xam ko comme ni ñu xamee seen doom ya, bu ñëwee neen ko topp, mu ñëw ñu lànk bañ koo topp. Kon ñooñu weddi nañ, kon ñooñu weddi nañ Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla atte ci ñoom nag lii di sawara, waliyadu billah. Sawara la Yàlla subhanahu wa taala atte ci ñoom, naari jahannam. Ku si faatu si loolee ci jahannama nga jëm, waliyadu billah, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kadalika ci xadis bu wér boo xam ne mi ngi ci Sahih Muslim, xadis bu wér, téere bi gën a wér ci kaw suuf, ci téere xadis yi gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala nga xam ne mooy Sahihul Buxaari ak Sahih Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ne walladi nafsu Muhammadin bi yadi, maa ngi waat ci sama borom mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, laa yasma'u bi yahudiyun wala nasrani, amul benn juif wala chrétien buy dégg sama mbir, sama diine ji jote ko, thumma yamuutu walam yu'min bi, thumma yamuutu walam yu'min billadi ursiltu bi, gannaaw loolee ba ko sama diine jotee mu dégg ko, mu faatu dee te gëmul lii nga xam ne moom la ma Yàlla yónni muy lislaam, illa kaana min ashaabi nnaar, lu dul ne dina bokk ci waa sawara. Kon Yàlla atte ci ñoom sawara, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam moo atte ci ñoom sawara, du man maa ko wax. Man du ma def lu dul gëm li ma Yàlla subhanahu wa taala wax, man jullit du ma def lu dul gëm li ma sama yenente sallallahu alayhi wa sallam wax, man jullit. Te mbokki jullit yi, borom bi subhanahu wa taala wax na ne wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu, képp ku jàpp beneen diine bu dul lislaam Yàlla du la ko nangul. Kon bul taxaw fii Naan ñun ñëpp ay borom diine lañ, ñun ñëpp ay croyant lañ, nangam ak nangam, ci ay philosophie yoo xam ne yenn jullit ñi réere seen diine ak ñàkk xam seen diine ñu ngi koy wax. Waliyaadu billah. Yàlla moom moo wax ne képp ku jàpp beneen diine bu dul lislaam gannaaw ba lislaam ñëwee, Yàlla du la ko nangul. Wa fil axirati min alxaasirin, te ëllëg àllaaxira dina bokk ci way perte yi. Kon mbokki jullit yi, laayaat yi nii ak xadiis yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dañ koo xamut wala dañ koo gëmut? Dañ koo xamut wala dañ koo gëmut? Wala xam nañ ko naam, waaye ay yeneeni mbir ci mbir yi àdduna mooy tax ñuy wax ay wax yoo xam ne waxi kéefër la, waliyaadu billah. Loolee nag buñ ko waxee tekkiwul ne maanaam duñu dëkk ak ñoom wala duñu bokk ak ñoom lenn li ñu war a bokk ak ñoom. Déedéet, relation yi nga xam ne sunu diine rëdd na ko ak ñoom dafa leer naññ. Yàlla subhanahu wa taala rëdd ay relation yoo xam ne jullit bi bu fekkee dafa am mbokk bu dul jullit, moo xam mbokk deret la wala mu am dëkkandoo bu dul jullit. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon ne ci Madina ak ay juif, am ay relation yoo xam ne l'islam saxal na ko, mën na am sunu diggante ñoom lu mel ni njënd ak njaay ak yu demee noonee. Waaye nag jullit bi xam limite bi mu war a am ci digganteeg ñoom, rawatina ci wàllu pas-pas, bu mu def lenn lu ko diineem tere ci wàllu pas-pas ci digganteeg ñoom, bu mu def lenn lu ko diineem tere ci wàllu jëflante ci digganteeg ñoom. Kon li war jullit ñi mooy ñu dellu seen diine, xam ko, xam li leen Yàlla subhanahu wa taala rëddal seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal kaw suuf. Moo xam ay juif lañ, moo xam ay chrétien lañ, moo xam ñu ñu mënti doon, ñu xam seen diine te gëm ko. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala déggloo sunu diine te musul ñu si ak réer, waaye musul ñu kadalika si lépp loo xam ne lu wuuteeg li ñu Yàlla subhanahu wa taala wax la ak lu ñu yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.